Audio Jungle.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammad ibni abdillahi rasulihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia al huda bi hëddiyin ila yawmi din. Santaat Yàlla mi nu may jotaayu toog ngir jariñ ñi ci biti ak ñi ci biir, julliwaat ci sangam ba sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal sunu xalifa généraux yi, Yàlla sàmm leen, aar leen, waaye ñaanal ñi nga xamante ne tabarakallahu ñooy jóg saa su ne di xool lu baax ak lu rafet, di joxoñ nit ñi seen ay micro ngir nit ñi daal di ci jariñu, lu mel ni Dakar RTV. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, imam.
Oustaz, ñu bëggoon xam lan moo sababu koor.
Sababu koor, Yàlla ko santaane, wax ko ci Alxuraan. Nekkul ni xeetu yonent bi rek ñoo wóor, mboolem xeet bu fi mës a jaar woor nga. Yaa ayuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum. Faratal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataalee woon ci ñi leen jiitu woon. Ñun Yàlla, kon koor résultat bi lan la? Mu ni laallakum tattaxuun. Waaye xëy na bu ngeen wooree kat di ngeen ci am ragal Yàlla. Mooy yow mi ni mënoo bàyyi cigarette, bis boo wooree 6 heures du matin ba 7 heures ci ngoon, Yàlla nee na 12 heures de temps, 13 heures de temps, boo tuxul di nga fa jaar bàyyi ko. Yow mi naan sàngara noonu, yow miy njaaloo noonu, yow miy jëw noonu. Kon koor bu jeexee, li ma ci bëgg man Yàlla du ñàkk a lekk gi, du ñàkk a naan gi, waaye fexe seen biir yi ngeen wér, fexe seen organes yi dal, fexe seen masuwaar yi noppalu. Yonent bi dollu ci ni suumu, wóor leen, tasixu, bu ngeen bëggee wér. Loolooy njariñal koor.
Mu mel ni koor nekk na loo xam ne tamit farata la ci jullit bi mu def ko.
Farata la, Yàlla moo ko digle. Boo jàngee tey ponki l'islam, shahadatu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah mooy bu njëkk bi. Iqaamu salaat mooy deuxième position bi, di taxawal julli. Ita u zakat troisième position, di génne azaka. Sawmu ramadan, woor weeru koor. Kon ci farata yi la bokk moom koor. Moo tax bu jotee weer wi génn, ñu ni yem nañu ci weeru koor. Weeru koor boo demee tey ci janvier, février ci tubaab, mbaa ci january, février ci anglais, noonu la amee muharram muy weeru tam xarit, safar topp ci, gis nga rabiu awal, rabiu thani, jamaadu ula, jamaadu saani, rajab, shoban, sawal, ramadan muy weeru koor. Moo waral mu bokk ci farata yi.
Jullit bi woor, ndax woor dafa yem ci bàyyi lekk ak bàyyi naan rek?
Déggoo ñu ne al imtinaaw anil akli wa shurbi wa kullu muftirin, tere nanu la lekk ak naan ak lépp luy dogloo waate. Am na lu yoo xam ni day yàq koor, am luy wàññi koor. Bu dara génnee ci góor, waxuma nag boo nee bu dara génnee ñu foog ni tuur ndox la, waaye bu dara génnee ci góor lu ñuy wax maniyu, wala jigéen gis mbaax, jigéen bu gisee mbaax dootul mën woor, Yàllaa ko programme ci moom. Góor bu basam génnee ñaara koy waral, bu mu tey ak bu mu teyul. Boo tëddee bëccëg gént am lu génn ci yow, muy yow góor te du tuur ndox, muy man yu, da ngay continuer sa koor. Waaye boo dee caaxaan ci sa awra, mbaa ngay seetaan lu tax sa bànneex egg foofu ci yow, mbaa nga laal jigéen ju la lew mbaa bu la lewul, koor googu nag bu dogee, gaa ñaa ngi naan ñaari weer ngay fa Yàlla baal la ko, waaye sa diiru dund sax jaamu ko Yàlla, am na nu muy demee Yàlla du la ko baal.
Koor tamit yan mooy ay ngëneelam?
Ngëneeli koor bari na. Jàng alxuraan ci la bokk benn, ndax ci lañ ko alxuraan ci koor lañ ko wàcce, du farata nag, ngëneel la. Bi ci des mooy socc ci koor ngëneel la, déglu waaraate ngëneel la, toog ci jotaay bu ñuy jàngee alxuraan ngëneel la. Yooyu ñooy ngëneelu koor yi, tasbihaat, tazkiraat yi, yooyu rek ñooy ngëneel yi.
Mais ki nga xam ne dafa woor ba ngoo ba digg bëccëg mu dog kooram teg teefam, kooku naka la koy fayee?
Kooku déggoo li ma la wax, am na téere yu wax ni ñaari weer ngay fay, waaye ñaari weer yi xola shahrayni mutataaliyayni, ñaari weer yu tegaloo. Bu dee 60 jours la, xola nga woor 59 jours, juum tayaat dog benn jour bi, da ngay wooraat 68 60 jours pour Yàlla baal la ko. Xam nga 30 30 60 la. Ma ne la booy fay Yàlla bis bi nga juum muy ñaari weer yi, pour Yàlla baal la ko, da nga koy enchaîner ñaari weer yi, amul woor tey noppalu suba. Loolu mën nga ko def ci koor goo xam ne da ngaa feebaroon. Ah, Yàlla ni la mënoo woor, kon tey bu la neexee fay tey, suba bu la neexee nga fay. Waaye bu fekkente ni nag koor la goo xam ne da ngaa juum ci koor, bu fekkonte ni ñi dund maarifa dañuy wax ni boo xasee ba dog ci bëccëgu koor, ñaari weer sax yi ngay woor du tax Yàlla baal la ko, dara jaru ko. Ni day fo rek Yàlla.
Léegi tamit ñu gis ni maanaam buy toog di waaj jot ñu bare bari ñu sant mbay dañuy Kàllaaw te seen dëkkandoo bi sax naam amul sax lu mu dogee tamit, loolu lan la ci lislaam wax?
Waaw, parce que yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni ma zala jibrilu yusini bil jaari xata zanantu annahu sa yuwarris. Yonent bi nee na Jibril daan na ma dénk ci dëkkandoo ba ma yaakaar ni dëkkandoo boo deewee dalay doon ndax jege. Bu daan toggul moom yonent bi, àq dafa am, bokkul nag ak bàkkaar. Àq dafa sew, mën naa téye nit yowmal xiyaam. Jàng Alxuraan, am na fu Yàlla di waxee ni waqifuhum innahum mas'uluun. Nit dina bëgg a dugg aljana, Yàlla ni téye leen leen, dafa am lu ñu leen di laaj. Dëkkandoo mën na cee bokk. Bu ko defee yonent bi bu daan toggulu, bu xeeñee dëkkandoo, àq la mu xeeñ ko te mayoo ko ci. Da daan wax Aïsa yokkal ñulug bi ngir ñu mën a yàkkal ñoom diw. Xolal 40 kër sa ndeyjoor sa àqu dëkkandoo, 40 kër sa càmmoñ sa àqu dëkkandoo, 40 ci kanam, 40 ci ginnaaw. Ma ni waaw, kii togg maafe wala mboroxe moom fu mu jëm ak ni xet gi mënee dem, te ñoom ñépp bu leen xet gi dee xeeñ, lislaam nee na da nga leen cee war a yàkkal ndax àqu dëkkandoo la. Moo tax nag gis nga la Yàlla wax ci tabaski rek, lan yanaala llaahu luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaalu taqwa. Yàlla nee na tabaski soxlawuma yàpp bi, soxlawuma deret ji, waaye ragal Yàlla laaj soxla. Kon Yàlla soxlawul xar mu rëy mu ko yéem, waaye li mu soxla mooy boo jëndee xar, boo amee dëkkandoo, ñaar ñoo am nag, miskin ak faqiir. Yàlla nee na njëkk la jox miskin, mooy ku ñàkk rusa ñaan, doo ngay jox ki nga xam ni même bu ñàkkee day yalwaane. Dégg nga ma, booy saraxe, saraxal dëkkandoo bi ñàkk rusa yalwaan. Boo ko saraxee ba pare, doo ngay sarax dëkkandoo bi ñàkk di yalwaane, ndax ki ñàkk te du yalwaani kat, kersa mën na koo rey ba mu dee ci biir këram. Moo tax koor bu jotee ñuy distribuer ay tàndarma, ngir yow bu ma la joxee benn tàndarma, man yool bi ma am sama koor, amaat naa yool bu tolloog yow sa yool, te du la yàqal sa yool. Mën naa taal benn brin almet ci benn sondeel, balaa muy jeex ma taal ci beneen sondeel, taal ci beneen sondeel, te du yàq leeraayu première sondeel bi. Tabaarakallahu.
Ñu gis tamit ñu bari dañuy faral di woor te duñu julli, loolu tamit lan la ci lislaam wax?
Ñaari bàkkaar yu daje lañu, mooy ñàkk julli bàkkaar la, waaye du tee koor gi itam yoolu boppam la. Wax naa la sànq ni la lislaam ponk yu ko téye, ni julli nekkee farata, noonu la koor nekkee farata. Benn bu ne day doxal boppam farataam. Ñàkk julli di woor teewul sa koor mën na baax, waaye Yàlla yowmal xiyaam buy consulter, julli lay njëkk a consulter. Bu julli baaxul, dara baaxul. Ci biir koor mën ngaa woor di sàcc, am nga bàkkaar waaye yàqul sa koor. Mën ngaa woor fen, am nga bàkkaar waaye yàqul sa koor. Te benn fen mook 33 njaaloo wala 32 njaaloo ñoo yem àtte. Xoolal njaaloo ni mu diisee, mais nag àtte yi du ñu yem benn ci boo koy nattable ci koor, ndax fen yàqul koor waaye wàññi na tuyaaba, waaye njaaloo ci bëccëgu koor nag yàq na koor. Noonu la mel.
Ñu gis ni tamit maanaam ñu baree bari dañuy farlu ci wàllum julli gi bu koor ñëwee, mais tamit bu weesoo tamit day mel ne dañ ciy rax suba seet wecc tamit.
Li koy waral mooy ñàkk a dégg aaya bi fi mu jeexee. Doomu aadama buy xëy di entraînement suba ba ngoon, guddeeg bëccëg muy entraînement, doon mbër, musoo am victoire, waaye doo bàyyi làmb ji. Bis bu ne yaa ngi entraînement, musoo am victoire. Yow da ngay entraînement 24 heures sur 24, are nga daanu, xëcc loxo nga daanu, suqër bi nga daanu, lonk nga daanu, tëral nga daanu, bàyyil entraînement. Noonu la jaamu Yàlla mel. Boo wooree ba koor jeex, nga dellu ci li nga nekkoon, wan nga Yàlla ni ko koor gi nga ma sant kat def naa ko, waaye li ma nekkoon a ma gën a li nga ma sant. Te nit, Imam Bushayri moo bind burd bi ngay dégg tijaan yi di ko way, Mawlaay Salli. Boo demee ci biir nee na wa nafsu ka tifli, nee na bakken mook liir ñooyam, in tuhmilhu, boo ko feralul, shabba, day màgg moom bakken, ala xubbi radaay, ci bëgg nàmp. Mooy bakken bu màmm, mooy koo xamante ni jombatul dara, lu ñaaw mu def, lu bon mu def. Mooy ñi ngay gis ci biti ñu takk fer ci seen biir yi, àdduna di leen seetaan, ñuy fecc seen jumbax yi feeñ, xalaatuñu ni seen doom dina màgg, parce que ñooñu dañoo màmm. Ak ñi nga xamante ne tey jii boo leen dee seetaan ci internet bi, waxi taat la ñuy wax, wax ju bon la ñuy wax, wax ju ñaaw la ñuy wax, ak ñiy traité kaa jàmbur yi, ñooñu mooy bakken yi màmm. Bu leen Yàlla dimbaliwul, kenn mënu leen a delloo siwaat. Ayca.